Laa ila. Salaamaaleykum. Na ngeen def?
Waaw, sant.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Baa ngi ci jàmm ba.
Aarikal. Alhamdulilah, li moom xanaa ciment dem na ci di. La ila.
Fii mooy Pale Njuga.
Pale Njuga.
Fii de ku fi mës a jaar ku ne.
Waaw.
Yéemu nga, gis nga lii nii. Maanaam usine bi defar ciment. Am na 3 weer yàlla yoo xam maanaam génnewut ab saako jaay ko feneen, Njuga doong la doon indi.
Njuga rek la doon indi.
Waaw, te moom xëyee maximum lu mat 6 tonnes danañ ko liggéey balaa ngoon. Te am na 3 weer yàlla yoo xam ne Njuga doong la doon liggéeyal. Fii nii.
Ciment kay.
Ah, fii maneebar yi da ngay gis koo xam ne maanaam day manee baru ba attaque jabar di manee baru di manee baru ba doom ñu màgg ñëw di manee baru.
Wax nga dëgg.
Pale bi kay laa ilaha illallah.
Li koy ndox ak suuf ak ciment moom dem na fi moom.
Forage spécial lañ ko defal.
Xeer. Waaw.
Fii kay.
Nuru na ko de, mais yow ab lan entrepreneur nga woon ci liggéey bi xanaa?
Ah non, man tailleur laa de.
Téere kon yow ku la xamal ne fii ay kii yoo noonu.
Ah déet, damaa gis ni mu ngandee nii kay, xam naa ne boo xoolee loolu dong la lay jox.